صل على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على محمد سيد العرب.
مصطفى
Ah, Oustaz TV, làkk naa fa tubaab yoo xam ne non.
Waaw góor.
Yàq naa ci ba kontaan.
Maa ngi déglu sa.
Gannaaw président assemblée mooy yàq alxuraan. Les homos vilipendant l'État. Ñu ne góor jigéen ñi dañuy yuuxu wàllu di weer état bi ngir ñu wax ci, maanaam seen bàjjen yi ci biti nañ wax ak état bi ngir loi bi ñu bëgg a yóbbu Assemblée nationale le 22 bi ñu dëgmal, le 22 décembre bi, nañu teg pression bu métti gouvernement bi ba mu bañ a jàll. Loolu bi ñuy développé ci biir titre bi, ku tudd Jamil Bangoura. Jamil Bangoura moo jiite association góor jigéen bi di Prudence. Jamil Bangoura, militant LGBT sénégalais et président de l'association Prudence, a lancé un appel à la communauté internationale pour demander ñu def pression sur les autorités sénégalaises pour loi bi ñu bëgg a voter Assemblée nationale bu mu jàll. Maanaam kiy jiite kuréelu góor jigéen yi dib sénégalais, Jamil Bangoura, mooy demander communauté internationale bi ñu teg pression, maanaam xoqatal, nappaate ak tiital ci gouvernement Sénégal pour loi bi xalif généraux yépp signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Xalif généraux yi lii ñu bëgg na waa communauté internationale fexe ba bu mu am, te fi muy jaar mooy nañu xoqatal gouvernement Sénégal, tiital leen ba loolu noonu le du jàll. Loolu la góor jigéen ñi di sàkku jaaree ko ci seen bàjjan bii toogal leen fi di Jamil Bangoura. Loolu mbir la, waaw, mbir la. Danañ xam ndax communauté internationale bi ñoo moom réew mi wala ñun sénégalais yi ñoo moom réew mi. Sëriñ Muntaxa Mbàkke mënul bi bëgg dara, Sëriñ Babacar Sy Mansour bëgg ko, mboolem ñi bëgg lu baax ci réew mi bëgg la leen loola noonu le ba noppi communauté internationale bi taxaw ne non, loolu ñooñu bëgg warul am, gouvernement bi fexe leen ba bu mu am. Kan mooy sàkk loolu? Ab góor jigéen. Ab góor jigéen. Góor jigéen la de, moom kenn sosalu ko, moom moo wax ne moo jiite kuréelu góor jigéen yi. Journal bi daf ko bind noir et blanc: Jamil Bangoura, militant LGBT sénégalais et président de l'association Prudence. Ñu jëlee ci ñaari mbir, yëg ne kon am na góor jigéen yoo xam ne ñu ngi ci réew mi. Prudence kuréelu ndekete góor jigéen la bu nekk Sénégal, ñu bari léegi ñu xam ko selon L'Observateur lii mu ñu jox ne révélation. Gannaaw loolu bi mu weesoo, ñu wane ne mboolem lu jiitu loolu sax, média international bi yëpp dañoo intéressé wu ci loi bi sénégalais yi tëgg pour ñu voter leen ko. Ñu fàttali ne loi bi du kenn, du ñaar, du ñett, mais lu man million sénégalais yu teg ñoo def pétition signé ne dañoo bëgg ñu voter loi bi. Boo gisee tout le temps ñuy tudd xalifa yi, ñooy kilifa yi réew mi, moo tax ñu leen di tudd. Mais président association imam yi, association islamique yi, étudiants yi, ba ci ñu yor ñu nekk ci wàllu santé bi, seen mbokk yi, seen kuréel yi signé nañu pétition bi. Ba ci ñi nga xam ne wàllu saytu yokk prix yeeg yu ni mel, ñu leen di tuddee ci Association consommateurs yi signé nañu loi bi.
consommateur.
Moo tax ma ne sénégalais yi ñoo ko demandé. Léegi ñu ne média international bi dañ cee intéressé wu, ñu ci mel ne Washington Post, Reuters, CNN, ku ci nekk bind na ci article. Gannaaw loolu am benn soi-disant intellectuel, Cheikh Yérim Seck, soi-disant intellectuel, Nee naay day jàngateey di waneey buñ voté loi bi lu mën a jur Sénégal. Cheikh Yérim ne wàcce ci na wax lu bare bare bari. Waaw, mais ci biir yooyu noonu dafa wax wax ju grave. Mu ne parce que souligne Cheikh Yérim, tubaab yi am leen Yàlla yërëm, les plus grandes puissances du monde, États-Unis, Canada, France, ont décidé que la culture, la pratique LGBT doit être au cœur de la vie de tous les États. Maanaam réew yu mag yi ci àdduna bi, muy Canada, France, États-Unis, dañoo jël dogal ne mbirum ngóor jigéen, LGBT, ñaari jigéen yuy sëy, ñaari góor yuy sëy ak yu ni mel, mbooleem réew yi nekk ci àdduna bi dañ ko war a dugal ci seen biir mbir, dañ ko war a dugal ci seen biir réew, accepté ko. Mu ne nag loolu moo jur mépp réew moo xam ne nii jël nga risque bu ni mel, mu jàppee ko risque pour voter loi bi. Su boobaa nag ñooñu nga xam ne nii ñoo leen doon jox ay financement ci yu ni mel, mën nañoo xëy téye seen loxo. Te ñu xam ne bu ñu voté loi bi mën nañoo dugal ci biir, wax na ko, mën nañ dugal Sénégal ci ligne rouge économiquement, mën nañ cee si biir lu méttee métti, wax a wax a wax yu baree bari. Léegi nag ci biir mu wax ne léegi le vote de cette loi est un défi de civilisation très important au vu de la sensibilité religieuse du pays, mais aussi un défi économique. Maanaam loi bi buñ ko wotee lu am solo lay doon ci sàmm ñun suñu civilisation, suñu mbaax, suñu aada, suñuy culture, mais ñoŋal suñu diine, waaye nag aussi défi lay doon ci suñu économie. Léegi ñun Sénégalais yi ban la ñuy tànn? Maanaam dañuy tànn ngóor jigéen ñu bàyyi ko mu légal Sénégal, góor jigéen yi di fóonante ci mbedd mi bu leen neexee, di takkante ci mbedd mi bu leen neexee, organisme yi ci biti di ñu financé, état yi di ñu financé, ñu am xaalis defari tali ak i pont ci terrain, góor jigéen yi am fi jàmm. Wala dañoo war a préférer góor jigéen du am Sénégal, du fi légal, ñun ñu demal suñu bopp? Lan la ñu war a choisir? Gis nga yaay tappale la, lii mu wax fi yëpp tappale kese la. Sénégal du ñi ci biti ñoo ko yor, mais ñun Sénégalais yi ñoo mën a yor Sénégal. Sénégal bu fekkee ay dagg relation bitim réew ñoo ci war a alko, mais pas ñun Sénégal. Yàlla suturaal nañu ba jox nañu teraanga joo xam ne nii bu ñu amee ay dirigeants yu am fayda, doxal li ñu war a doxal, jaaree ko fañ ko war a jaaree, lim réew mi am ñu delloo ko ci réew mi. Kon bitim réew ñoo ñuy soxla, mais ñun duñ soxla bitim réew. Réew mu yor Yàlla jox gaz, jox la pétrole, jox la zircon, jox la fer, tudd ngeen ko léegi ci sunu ceebu jën yi, jox la géej goo xam ne jën yu baax a ci nekk. Occident yi ay milliards la ñuy fay pour licence. Yàlla jox la suuf su yaatu, jox la taw, jox lay dex, jox la naaj. Lum la deseelati pour nga développer?
Volonté.
Lu dul volonté rek boobu moom moo ci des. Tey relation yi bu dogee, tey France bu ñu bàyyi nañ Sénégal, xanaa ñoo ci war a alko. Nañ jël seeni Auchan yóbbu, jël seeni Total yóbbu, jël seen Sonatel yóbbu, ñu xool kan moo ci perte. Ñaata milliards la Français yi di gagné Sénégal? Ñaata milliards la yeneen réew di gagné ci Sénégal gii nii? Mais est-ce que ñoom li ñuy gagné ci Sénégal, Sénégal mi ngi koy gagné ci ñoom? Kon yëfu tiitalaate wane ne non, attention, buñ ko voté crise économique xaw ma, ñun ñu ngi koy dund déjà di ñun ñu ngi ci crise économique. Ñu ngi wax ni 700 000 yi war a xiif war a song, ndax dañoo voté gum loi bi ba ñu xiif song leen. Lu leen xiif loo bañ toll fii ñu toll? Sama facture yi dama ko bañ ba indaale ko tey, facture yi ma daan wax. Saako ceeb 14 500, 3000 yu manqué téeméer, te mi ngi doon jar 12 000 bu yàggul. Tey mi ngi ci 3000 yu manqué téeméer, maanaam non parfumé. Ñoom baa doole yi ceeb bi ñuy gën a jël non parfumé bi laay wax, waxuma parfumé. Butéeli diwlin 20 litres mi ngi ci 22 000. Weer wi ci ginnaaw yeggoon na ci 23 250. Weer wi mi ngi ci 22 000 ci grossiste yi laa wax, waxuma détaillant yi. Loolu lay jar léegi. Mburu mi nga xam ne 150 la woon, léegi jëm na ci 175. Li ñuy diw ci mburu yi, beurre ak mayonnaise, mayonnaise bu 5 kilos bi 5500 grossiste yi lañ ko doon jaayee, léegi 7000 lañ koy jaayee. Facture baa ngi nii, 7000. Beurre bi bu 5 kilos 7000, 5500 lañ ko doon jaayee bu yàggul. Noonu nga koy toppee, soble yokku na, pomme de terre yokku na, suukar yokku na, mbooleem loo daan jënd démb yokku na, leen yenn yi yokk yi yegg na ba 5000 francs. Lii du jafe-jafe. Lu ciy dollee ko xanaa dee ñu suuli ñu ba ñaa ñu ay crise économique. Buñ ko wotee mën nañoo dugal Sénégal ci ligne rouge. Ñun ñu ngi ci ligne rouge déjà di. Ñii xiif, amuñu lu ñu lekk, seen eau ngi nii duñu bëgg a rey ak facture yu seer. Ñun dee nañu di ba noppi. Waaw, léegi bu fekkee ne voté ko dund jafe-jafe, ñàkk ko voté dund de jafe-jafe, nañ ko voté te dund jafe-jafe. Te nag loolu ku gëmul Yàlla moo koy wax, mais ku gëm Yàlla day gëm ne tubaab bi yorunu, mais Yàlla moo nu yor. Yàlla xereñ gi mu xereñ ba defal ñu teraanga ji mu defal fii joo xam ne xaj na ko réew yu bari. Suñu continuer sax ci lu Yàlla bëgg, mu defal ñu teraanga ju raw jëm ñu defal. Te teraanga yi feeñ Sénégal dara indiwu ko lu dul sàmm gi ñu sàmm mbaax gi woon ci réew mi, di noddu, di julli, di jàng alquran, di tudd Yàlla, ñay wasifa di wasifa, ñay jàng xasiida jàng xasiida. Yii nii la Yàlla barkelee suufu Sénégal ba teraanga ji yëpp mu génnee ko fi. Bés bu ñu nelawee di dof doflu ba góor jigéen yi am doole Sénégal, catastrophe bu nekk mën na fee wàcc. Yàlla lan la ñu wax ne mooy tax a développé? Walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakaati mina samaa'i wal ard walakin kadabu fa axadna bima kaanu yaksibun. Nee na dëkk lii tax mu développé lii dong la: ragal Yàlla ak gëm ko. Nee na waa dëkk buñ ma ragalee gëm ma, ma ubbi leen barke asamaan, ubbi leen barke suuf, ndox di wàcc di jëriñ suuf si sax gàncax guñ mën a meññant yuñ mën a jëriñoo. Waaye nee na buñ ma weddee rek ma jàppee leen ni nga xam ne noonu laa leen jàppe, mooy nañu ma weddee rek laa leen di jàppe. Kon ay soi-disant intellectuel, Cheikh Yérim Seck du intellectuel. Intellectuel bu mag ba ma nga Touba, intellectuel bu mag ba ma nga Tiwaawan, intellectuel bu mag ya ña nga Njaasaan, ña nga Canaba, ña nga Medina Baye, ña nga Medina Gunaas, ña nga Yoof. Ñii ñooy grand intellectuel yi, te ñëpp nee nañ wii loi bi dafa war a jàll, dafa war a jàll. Intellectuel yoo xam ne 60 ba léegi discours kese, waxu kese, puso sax mënu leen ko defar, ñoo ne ay intellectuel ngeen. Fu ngeen ko doone? Intellectuel boo xam ne nii puso ba léegi mën a goo ko defar, boo xam ne bitim réew participé wuñ ci, ñu naan ñu ay intellectuel. Intellectuel dëgg day xam lu baax ak lu bon, mais koo xam ne sa intellectuel xamoo ne ngóor jigéen day tax a dellu ginnaaw am réew, yow sa intellectuel war nañ ko xoolaat. Intellectuel dëgg war naa xam ne ngóor jigéen, catastrophe bii ñuy dund ci àdduna bi muy corona beeg lu ni mel, bokk na ci li ko indi. Intellectuel war na xam lu mel noonu. Waaye dañuy téye seen loxo ci ñun. Waaw, ñun ñoo dëkkee tàllal loxo ci biti rek, moo tax ñu war a téye suñ loxo ci ñun. Waaye bu ñu amoon jom, am fayda, am fulla, li ñu am ñu valoriser ko, Sénégal la ñuy daw ñoom ñëpp di leen utal si. Te déjà ñoom ñëpp a ngi daw di utal si Sénégal. Bàyyi wuñ suñu géej, bàyyi wuñ suñu pétrole, bàyyi wuñ suñu gaz, bàyyi wuñ suñu zircon, ba ci xoolal or sax Yàlla may nañu ko ci réew mi. Xoolal Sabodala, ñaata at ñi ngi exploité or bi te jeexul. Ñan ñoo koy exploité? Ay nit ñu weex tàll di ko jël di ko yóbbu bitim réew. Mais loolu lañ war a wax que ñu arrêté ko, au lieu que ñu naan ñu yéen daal dafa mel ni amu leen dara, su ngeen voté loi bii day tax da ngeen di wéy di ñàkk. Ñoo am lépp, dañuy voté loi bi continuer suñu réew, ñun ñëpp ñu taxaw manko li ñu am ci koom-koom mu des ci réew mi. Buñ ko defee réew mi jëm kanam. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Ba tax na kon le 22 bii di ñëw, incha Allahu taala, la ànd sàmm jikko yi di yóbbu projet de loi bi, ànd ko kilifa yi nag. Kilifa yi ñooy dem yóbbu ko. Buñ demee, député yi volonté wu pour war ko déposer, la ñuy fekk buntu assemblée jox leen ko. Waaw, dañ ko def mu nekk lu symbolique, incha Allahu taala, organiser ko. Du sénégalais yëpp la ñuy woo, mais kuréelu ànd sàmm jikko yi ñi ci nekk, ku nekk kuréel ba nga jiite da nga ñëw teewal kuréel ba. Xalif généraux yi ñay teew ak seen ndaw ya ñuy yebal ñëw, ñu àndandoo organiser wu dem ba buntu Assemblée nationale, yëkkati loi bi jébbal ko député yi, ñu dugal ko assemblée, ku nekk ñibbi sa kër, incha Allahu taala. Ñuy xaar nag wii lu ko mooy waaw, mbiri moom masque yi day rot bu boobaa ñu xàmme ñëpp. Te déjà masque yenn yi mi ngi tàmbalee rot ci ay militants LGBT yuy génn di yuuxu di woote wàllu ci biti pour ne na sa seen bàjjen yi nekk biti wax ak gouvernement Sénégal. Nañ xam ndax seen bàjjen yooyu ñoo moom suñu gouvernement bi wala ñun sénégalais yi ñoo yilif suñu gouvernement. Loolu danañ ko xam incha Allahu taala. Yàgg bawul dara, waaw, yàgg bawul dara. Ko defee foofu la ñuy tënkee kàddu yooyu, ñu dem rési dellu si dugg suñu waxtaan.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi
Mustafa